Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci plateforme yi muy chaîne bi Serigne Djily TV wala ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan suñ boroom suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Comme niñ leen koy defee ay bis bu nekk rek, bu ñu ko jot gi maye, ñu sàkk dara ci waxtaan woo xam ne danañ yaakaar ne mbokk yi ñuy topp ak ñi ñuy déglu danañ ci mën a jële njariñ loo xam ne dañ koy jàngate, donte Yàlla def na xam-xam bi bariwut, waaye nag liñ xamakus néew rek ñu mën koo bokk ak ñi nga xam ne yaakaar nañ ne ñun ak ñoom ñoo tolloo xam-xam, donte ñi ñu féete kaw ci xam-xam bari na lool te diñu déglu. Kon lool rekk lañ ci jublu. Dafa bari mbokk yi may laaj aka laajaat waxtaan yoo xam ne xaj na sax junj nañ ko. Lan mooy séparé rawaan? Lan mooy séparé rawaan ak rab ak jinne ak malayka ak tabia li ñuy tudde biddiw nit ki? Ñuy faral di ko laaj lu bare bare, sama biddiw ak sama burj ak sama kawkab, maanaam li ñuy tudde horoscope nit ki, ay mbiram, ndax biddiwam sawara la, ndax biddiwam ngelaw la, ndax biddiwam suuf la, ndax biddiwam ndox la, ndax niñ ko xamee ak ñu bare bare niñ leen koy waxe ba mu yitteel leen lool, ba sax ñaara ñu bëgg koo teg foo xam ne ca dëgg-dëgg nag eggu fa. Kon nag mbokk yi, loolu lañ fas yéene indi, ñu jéem koo tënk nag nu mu gën a gàttale, ndax waxtaan ci internet moo ko laaj, moo laaj tënk. Ñu far njëkk ci lan mooy biddiwu nit ki. Bu ñuy wax biddiw wala lan mooy tabia nit ki, maanaam tempérament am ci ilmul falak, horoscope yi, mel na ne yitteel na nit ñi lool. Bu ñuy tuddee tabia ci arab muy tempérament nit ki, ba tey am ñu koy waxe misaaj. Loolu nag du dara lu dul liñ ci jublu mooy nit ku nekk am na ay jikko yu ko suñ borom bind yoo xam ne jikkoy biir la, nga xam ne Yàlla moo ko koy mooñaaleel bim gane àddina. Jikko yooyee nag day wute ci doomu aadama yi ni muy dikke ci ñoom, ak ku ci nekk maîtrise ba nga cay am, ñu koy ëpplante, ak ni muy saxe ci nit ki, ak ku nekk diir ba muy am ci yow, ak ni muy feeñe ci nit ki, ak ku nekk nanga koy fesale ci sa bopp, ak i tamit ay taxawaay yu wuute yoo xam ne nit ñi dañ koy wuute ci seenu réaction ak seenu yëg-yëg.
Xam ne nit ñi mën nañ ko wuute, ak i tamit niñ koy génnee, ku ci nekk façon bi nga koy defee. Kon nga xam ne melo la woo xam ne Yàlla koy mooñaale nit ku nekk. Loolu lañ tudde tabia wala ñu tudde ko almizaaj, muy tempérament. Kon tempérament wala tabia wala mizaaj, buñ koy wax, forme jikko la boo xam ne Yàlla koy mooñaale doomu aadama ci réaction am, bu meree, bu kontaane, ndax gaaw naa mer wala ndax gaawuta mer, wala day gaawa dikkile, wala ndax dafa noppi, wala nit ku tàng la, wala ndax nit ku sedd la, wala ko xam ne bu jàqee nan lay mel ak bu kontaane nam lay mel. Yooyu mooy ensemble yoo xam ne moom lañ tuddee al mizaaj wala muy tabia nit ki. Wala sax ku bari kersa la, wala ku mëna fippu la, wala boo ku gaawa yëg boppam la, wala ku àttan lu bare bari la. Yooyu yëpp ndax wala sax ku dal la, wala ku yewwu la, wala ku mëna peese mbir yi la, wala ku xol bu dëgër la, wala ku xol bu nooy la. Yooyu yëpp moom lañ tudde mizaaj, tabia. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci ilmul falak, nga xam ne dañ koy tolloole ci ñeent sens yi nga xam ne moo yor dundu doomu aadama, muy naar yi, muy sawara, wala maa i, muy ndox, wala hawa i, muy ngelaw, wala turaab yi, muy suuf. Kon loolu mooy tabia, naan nit ki biddiwam naar yi la wala biddiwam nangam la. Loolu lañ ci jublu. Ba tey buñ ne ilmul falak wala ilmul tanjim, muy astronomie wala lépp loo xam dafa fara ci asamaan si, moo xam planète yi la, moo xam astre yi la, moo xam kawkab yi la, yooyu yëpp sikkuwut ne day jeexital ci dundub doomu aadama. Ndax booy xool taw yi ak yi nga xam ne bekkoor yi ak yenn événement yi nga xam ne day xew ci àdduna bi, yenn taw yi ak yenn jéye yi, bokk na ci li koy sabab muy changement climat bi nga xam ne jant bi nga xam ne mooy, mën nañoo wax ne lépp luy taaqa ci moom lay bàyyi ko, mooy taaqa bi nga xam ne mooy mbooleem planète yi, ci moom lañuy jëlee seen kàttan daal ci gàttal. Nga xam ne kon sikkuwut ne kawkab yi ak planète yi day jeexital ci dunduk doomu aadama, muy les quatre saisons, maanaam fusulul arbaa, wolof di ko wax nawet ak noor, nawet, lolli ak cooroon. Mooy fusulul arbaa, mooy quatre saisons yi nga xam ne xam nga ko, noonu la ko wolof du tudde. Kon yooyu day jeexital ci jëmmi kawkab bi ñu nekk, muy suuf si, ak yeneen planète yi nga xam ne moo ko wër, ak weer wi moom it ni muy jeexitale ci suuf si, ak jant bi tamit ni muy jeexitale ci suuf si, ci dund ni doomu aadama. Changement climat bi nga xam ne yi saay day sedd, yi saay day tàng, yi saay day bari ngelaw, nga xam ne loolu day jeexital ci dunduk doomu aadama ji ak ñi nga xam ne ñooy dund ci kaw suuf si, ak façon feebar yi nga xam ne moo koy jur, ak yi nga xam ne bu amutoon dunduk doomu aadama dana doy waar lool, ak yeneen yi nga xam ne da ciy juddoo ci jeexital gi muy jeexital ci loolu. Kon loolu sikkuwut ne kawkab yi day jeexital ci dunduk doomu aadama, ndax ginnaaw day jeexital ci suuf si ñu nekk ak la ko wër. Kon faaw dundu doomu aadama it nga xam ne ci lañ nekk di ci dund, faaw moom it dana ci am ak jeexital. Léegi nag jeexital googu, ñi nga xam ne ñu jàng ilmul falak, ndax ilmul falak dafa am ñaari pàcc ci lislaam. Da ci am pàcc bopp ñépp déggoo nañ ne lu dagan la, mooy ni ñuy def ba xam jant bi fan la toll, weer yi fan la toll, ñu mën a xam waxtu sàngam lañuy war a julli, fajar, waxtu sàngam lañu war a julli tisbaar, waxtu sàngam lañu war a julli tàkkusaan, timis, gee. Te loolu mënuñ koo xam lu dul ci jant bi, ni muy sooye, ni muy fenkeek, ak bu tollee barab sàngam ak soowam ak yu deme noonu. Kon loolu tënk loolu lu dagal la ci diine lislaam, ulama yépp dëpp nañ ci. Ak i tamit li ñuy tudde alfusul, nga xam ne Alxuraan ko tudd, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, mu wax feneen ne wa bin najmi hum yuhtadun. Kon nga xam ne biddiw yi ne ci kaw asamaan si day dimbali nit ñi ñu mën a xam penku fan la, soowu fan la, sa bëj gànnaar, sa ndeyjoor, sa càmmoñ fan la. Loolu it xam-xam bu dagal la bu ñu war a jàng. Beneen bi tamit muy taw yi, nga xam ne moom ci biddiw yi, lu mel ni dëkk ak dabaraan, nga xam ne mag ñi ci lañuy xamee biddiw sàngam bu génnee léegi tey mu taw, wala biddiw sàngam bu génnee ngelaw rek lay doon, wala biddiw sàngam ila axirihi. Muy xam-xam boo xam ne moom itamit mag ñi mën nañ cee xame lu bare, dañ ci daan jàngale ci almu tanjim, ndax bis ba ci waxtu sàngam sax ndax dana tawam déet. Te loolu moom lañ moderniser léegi ci wàllu météo léegi, nga xam ne dañ koy càmbar, wax la ne bis sàngam dana taw, ba ci waxtu sàngam sax ak taw bi ndax dana bari wala déet, wala bis sàngam dana ngelaw, ak it ngelaw la na muy toll ak fan lay jóge, ndax ngelawal janub la wala ndax ngelawal chimal la. Loolu nga xam ne kon sikkuwut ne gis nga ne day jeexital ci dundub doomu aadama ak li ko wër. Loolu nag tekkiwut ne ku xam xaybu la, ndax xaybu ñu bari dañ ciy réere, ndax fii ci kawnu bi Yàlla nëbbu ci dara. Lépp loo góorgóorlu rek Yàlla mën na la caawan bunt ba nga xam ko. Ndax booy jàng ca suuratul jinni bi suñ boroom waxe ne alimul xaybi wa shahaada fala yuzhiru ala xaybihi ahadan, waaye am na lum ca teg, am na lum ca settee. Bu yemoon foofu rek nga ne kon xaybu kenn du ko xam, waaye dafa wax ne illa man irtada min rasulin, ndare koo xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala tànn na ko, moo xam ab yonent la wala keneen ak keneen. Kon bunt la bopp, kenn du xam lépp, waaye nag ku ci góorgóorlu tuuti suñ boroom wan la ci dara. Ndax ki nga xam ne météo la def day taxaw ne la suba dana ngelaw, te bu bés boobaa dana ngelaw. Loolu lu dikkagut la te wax na ko, te loolu am na. Boo demoon fii léegi ci docteur ku ëmb dalay génnal ndax góor la wala jigéen la, te Alxuraan tudd na ne dina ci biir ndeyam ak li ñëw subaak ak nit ki fan lay faatoo, lépp Yàlla rek ko xam. Maanaam loolu ak dégg-dégg da ca am solo. Waaw, ak dégg da ca am solo, da ca am loo xam ne xam-xam loo ci sonn rek suñ borom wan la ci. Tekkiwul na nag da nga xam xayb, ndax bu ñuy wax xaybu laam ak taarif mooy ki xam lépp. Yàlla fu mu tuddee al xaybu rek muy laam ak taarif da ko def al igraq, da ko labal, maanaam mbooleem lay xayb ak la ci aju lépp borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko xam. Waaye tekkiwut ne yow mën ngaa wax lu dikkagut te loolu am, te yow xamoo xaybu. Loolu bokkut ak xaybu. Loolu xam-xam la boo xam ne Yàlla koy jagleel nit ki, nga gëstu ko maanaa ci zahir wala nga gëstu ko maanaa ci baatin ba suñ borom xamal la ca dara. Kon loolu ak wàll la ci, ndax boo jàngee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis boobu muy waxee ni ci jamonoy jaahiliya ñoom dañoo jàppoon bi ab biddiw boo xam ne ñaari bu génnee rek biddiw boobu mooy taw, fàtte Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind biddiw boobu. Moo tax yonent bi wax ne bim xëyee ne ko wax ne motir naa bi nu in kaza faqad kafara billahi wa rasulih, képp koo xam ne jàpp nga ni biddiw bii mooy tawal, kon weddi nga Yàlla subhaanahu wa taala, ndax gëmoo Yàlla. Waaye képp koo xam ne jàpp nga ne borom biddiw bi mooy tawal, kon gëm nga Yàlla. Ko foofu li muy jàngale mooy al iman billahi, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom rek mooy def, moom rek mooy dindi. Waaye nag ci suñ dund gi suñ borom di ci jaare la ay sabab ak ay màndarga yoo xam ne lu ci ne mën nga caa tegtaloo ba xam ca dara, loolu rek la. Léegi nag ci loolu dafa am boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañuy dox ci ilmul falak, ñooñu ñooy dem nag ba màndaxe. Màndaxe mooy Mooy comparaison ci maanaam dunduk doomu aadama bu juddoo tombeek biddiw sàngam, wala tombeek ñunux sàngam, ñunux mooy barj sàngam, wala mu tombeek planète sàngam, maanaam ku am borom wërsëg lay doon, borom daraja lay doon, day gudd fan, day gàtt fan, nangam nangam. Loolu lañ tuddee horoscope, mooy taalixul insaan, nga xam ne ci jamono bu yàgg yàgg ci ayyamul jaahiliya la tàmbule. Mën nañu wax ne ci xarnu thaamin la dugg ci lislaam, ci diinay lislaam. Boroom xam-xam yu mag a mag développé ko nag, indi ci yeneen yu bees yu xam-xam yu yéeme yéeme. Kon loolu rek la, waaye tekkiwul ne nag lii ku ko xamul rek wala boo xamul sa bidéo rek say mbir du baax, déedéet. Man ngaa mën a ñaan te lii doo ci xam dara, say wërsëg mën nay dox te lii tamit doo ci xam dara. Xam-xam la boo xam ne nag du tëg, du maanaam soo ko xamul rek wala boo xamul sa biddiw sàngam rek say mbir du dox wala nangam ak nangam. Ba ci ñi ñu baree bare nga xam ne dañuy seet say sax, dañ naan la kii ndax biddiwam sama biddiw ak biddiwam kii ànd naam déet. Maanaam seen biddiw yéen ñaar ñëpp mën naa nekk sawara te seeni mbir ci biir du ànd. Yéen ñaar ñëpp seen biddiw mën naa nekk ndox te seeni mbir ci biir du ànd. Waaw, loolu du xam-xam boo xam ne 100% lay doon. Maanaam yow mën ngaa yor biddiw sawara, kee yor biddiw sawara te seeni mbir du ànd. Loolu leneen la. Moo tax li ci am solo loo xam ne li ci gën a bari, li ci gën a wóor a wóor mooy listixaar ba suñ borom wanal la boppam subhaanahu wa taala, wala jox la ci ay tegtal. Léeg-léeg nag bari na lu muy daje, maanaam xam-xam la boo xam ne boo ko doon seet mën naa daje 60% wala 70%, waaye léeg-léeg nga gis takk nit ko xam ne yéen ñaar seen biddiw yëpp sawara lay doon wala seen biddiw yëpp ndox lay doon te du dox ci biir, seeni rawxaan ya du ànd ci biir. Kon loola leneen la. Moo tax xam-xamu lasaraar xam-xam la boo xam ne faaw nga nekk gëstu fànn yu bare bari. Kon loolu mooy biddiwu nit ki, loolu mooy tabia nit ki, loolu mooy horoscope nit ki, loolu lañ ci jublu rek. Am na nag bari na ci borom xam-xam yoo xam ne ñu ne xam-xam bii nii dañ ko araamal, waaye am na ci borom xam-xam ci lislaam wax ne ni muy jeexitale ci dundug doomu aadama noonu lay jeexitale ci wàllu baatinam, nga xam ne ñoom it ànd nañ ci nit ki biddiwam ak burjoom ak xëy di deme noonu, ñu daganal ko ci ndax xam-xam la, te mbooleem luy xam-xam rek lu mën a jariñ doomu aadama gi, doomu aadama ji la. Kon mbokk yi koy faral di laaj, loolu rek lañ ci jublu ci wàllu biddiwu doomu aadama bi, ak nga xam sa biddiw sawara la, ak nga xam sa tempérament, sa misaaj lan la, loolu rek lañ ci jublu. Ba ci sax nga dem ba ci biir bañ lay génneel sa sarax nangam ak nangam. Leneen li tamit li ñuy faral di laaj muy wàllu rawxaan, loolu am na émission boo xam ne jotoon naa ko ci junju, waaye rawxaan wolof ci boppam mooy jël benn mbir bari ba wutal ko ay tur yu baree bari, ndax léeg-léeg day tudd rawxaan jubli ci rab, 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 te rab mooy jinne. Léeg-léeg day wax rawxaan jublu ci sa àndandoo xariin. Xariin mooy li nga xam ne rawaan wala rab yi nga xam ne moom la la suñ borom booleel, te loolu képp ku gane àdduna rek am nga ko ba keroog ngay faatu, mënoo tàggoog moom, mooy xariin. Alxuraan tudd na ko. Loolu léeg-léeg wolof la koy tuddee rawxaan. Wolof léeg-léeg dana tudd rawxaan tamit malayka sax, ndax bul fàtte ne tur Yàlla yi ngay liggéey, yi nga xam ne ñoo la ciy xidmaal, waaye ñi nga xam ne ñoo xidmaal tur wi ñoo koy liggéeyal, di ci am yoo xam ne rawxaan. Te loolu dañ la koy jàngal, bu fekkee jàng nga raw lasaraar, dañ lay wax ne yaa iilu wala iilu rawxaan la, te loolu mooy malayka rek, mooy malayka, ndax lépp loo xam ne dafa jeexe iilu ak yaa iilu rek malayka la, bokk na ci malayka. Ndax xoolal jibrilu, mikailu, israfilu, azrailu, tafrayailu, yooyu yëpp, shamshayailu, yooyu yëpp rawxaan la. Kon loolu sinfun minal malaika. Bu dee lu mel ni jinne, lépp loo xam ne dafa jeexa tiishun, Tiichun wala shin su tooy rek, xamal ne loola jinne la. Te jinne léeg-léeg dañ koy tudde xudaam. Xudaam mooy loo xam ne day liggéeyal tur wi rek, nga xam ne dafa bokk ci dundal tur wi, dafa bokk ci dundal tur wi. Maanaam mi ngi mel ni poste boo yoroon benn poste, ña fay nekk dafa liggéey. Maanaam fi ne moo nekkoon par exemple buñ la faloon ministre, xam nga boo demee ministère am na ay agent yu fa nekk yoo xam ne ñoom ku ñëw fangal leen di fekk, kuy dem fangal leen di bàyyi. Loolu noonu lañ la ko mën a misaale. Fii ne boo dem par exemple buñ la faloon président de la république, garde présidentielle ya fa nekk, kuy ñëw fangal leen di fekk, kuy dem fangal leen di bàyyi. Yooyu ñooy tudd bu dee tur Yàlla xuddaam. Day am ci jinne, day am sax ci ay nitu Yàlla, day am ci ay malayka. Waaw, loolu noonu lañ la ko mën a misaale nga mën koo dégg. Bu dee jëmmi rab ak jinne nag benn la, rab ak jinne benn la. Wolof moo tudd rab, wolof moo tudd rab, jinne mooy baatu arab bi. Liñ ci jublu nag al amaar, jinne dafa bari ay xeet. Dafa am jinne yoo xam ne ñooy dëkk ak doomu aadama yi, jaxasoog ñoom. Am jinne yoo xam ne ci suñuy maam ak i maamaat lañ àndoon ak ñoom. Loolu lañ tudde rabi cosaan, nga xam ne daanaka ñu bari am nañ ko fii, nga xam ne say maam ak i maamaat lañ àndoon. Moo xam dañ leen defaloon ay xàmb, moo xam dañ leen doon defaloon ay tuur, moo xam am na daal relation bu ñu amoon ak ñoom. Ñooñu ñooy tudd rabi cosaan, mooy tudd rabi cosaan, mooy tudd rabi cosaan. Moom am na ci ñoo xam ne maanaa rab yooyu lay dab la, rab yu lay dab la. Benn nga dëkk ak ñoom ci kër gi, way laa nga daj ak ñoom ci mbedd mi, ñu jommal la, andil la gàllankoor. Loolu mooy rab yi lay gaar, loolu rab la. Kon rab ak jinne benn la, maanaam bu jaxasoog nit la wolof tudde ko rab, wolof tudde ko rab. Waaw, bu dee jaxasoowut ak nit nag, nga xam dañoo ne ca àll ba seenu dëkku bopp, nga xam ne am na ci jinne yoo xam ne wala am na ci rab yoo xam ne duñ jaxasoog doomu aadama, duñ jaxasoog doomu aadama. Ñii ñi nga dëkk ci géej ga, ñii ñi nga dëkk ci jaww ji, waaw, ñii ñi ngi dëkk ci suuf si. Jinne yi nga xam ne nag ñooy jaxasoog doomu aadama, loolu la wolof tudde rab. Kon yooyu mooy teqale yi nga xam ne mbokk yi doon ñu ko laaj, ñu indil leen ko. Bëgg nañoo indi nag lu gën a leer lii, waaye xañ na nii la ko Yàlla dogale subhaanahu wa taala. Lépp lu ci jub nag ñu sant ko Yàlla, xam ne ndimbalal borom bi la subhaanahu wa taala. Lu ci dëng nag ñu xam ne du suñu jubluwaay, waaye suñu gàtt alluwe rek la. Di delluwaat di leen jégalu bu baax a baax, di gën a feddali suñu kóllëre bu baax a baax ak yéen, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy abonné yi te duñu topp saa yu nekk rek. Di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.